Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi seetaan seen site bii di Tanime TV, seen émission bi ñu wax Minbarul Ulama. Tey nag ñu dalal ci yaa soxna lan ci dalal, yaa soxna Guèye, ñu gën koo xam ci soxna Fat Dia. Soxna Faty, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci sunu émission bi ñuy wax Minbarul Ulama.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin nabil amin, wa ala alihi wa ashaabihi al akramin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin, wa radiyallahu an cheikhina wa qudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Di la nuyu lu bari, Sëriñ Saalixu, di la ziyaare te di la ndokkeel ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy taxawe ci chaîne bi ñuy tuddee Tanime. Waaye itam di ziyaare bu baax nag mboolem ulama yi nga xam ne jaar nañ ci ëtt bi di Minbarul Ulama. Di wax ne tey moom mënoon nañ koo tudde kon Minbaru Taalibin, ndax man ab donga laa, duma aalim. Xanaa rek sàkkuteef gi ci mbokkum taalibe moom, mbokkum taalibeem du ko sañ a bañal, moo tax ñu teew, waaye duñu boroom xam-xam, ab donga lañu. Xam naa tey dañuy àbbu rek soppi tur wi ba keneen ñëw, ñu door a delloowaat tur wi fa mu nekkoon. Bismillah.
Jërëjëf mbokk yi, kon kooku mooy sunu gan tey ci seen émission, ci seen site bi ñuy wax Tanime TV. Yaa soxna, bëggoon nan nag nga présenté wu. Yaa soxna mooy kan? Fan la den ba doon taalibeem ndongo? Ginnaaw léegi nangoo bokk yoru xam nan nga def ba sàkku xam-xam ak kan mooy yaa soxna rek?
Jërëjëf Sëriñ Saalixu. Man de, ni ma ko waxee, dong bu xeebu rek, bu woyof, gane jamono ci diggante ñaari waajur yu sell yu baax, soxna Roqeetu Siise ak Sëriñ Mor Gueye. Ñu dëkkoon fii ci dëkk bu ñuy wax Kàdd Bàllooji, foofu laa feeñe, maanaam Daaru Rabbi Nafi, sama dëkku maam bi dend ak Kàdd Bàllooji, te mu sañcoon ko ci ndigalul Cheikh Moustapha Al Karim. Foofu laa feeñe, waaye daal di yaroo fii ci Touba. Sama bàjjan mi ma tuddee muy soxna Faati Ja Géey, ñu tudde ko soxna Faat Ja mu Sëriñ Touba, moom ma yar fii ci guy mbind Mbàkke gi, fi laa yaroo ba jànge it Daaru Salaam Darma laa tàmbalee am njàng, dëkkub Sëñ Cheikh Gaynde Fatma bu nekk fii ci Jolof. Jànge fa tuuti, jóge fa ñëwaat Touba. Leneen li ma xamaat nag moom lépp Touba gi laa ko jànge, fi laa ko xame. Bu dee ci école fa laa njëkk a jaar, waaye awma fa ay diplôme, benn diplôme ma fa toppe mooy shahada ibtidaaiya. Ma fa jógee nag, njàngum majalis laa doon jàngaat ak xanaa ay gëstu rek nag ci jumtuwaay xam-xam yu bees yi xew daal, ba doon ab donga daal. Waaw, nga xam daal danaa matub donga ñenn ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xami dëkk bi. Loolu dong daal mooy jaar-jaar bu gàtt bi. Waaw, nekk ci sama kër sëriñ bi nag, sama sang bu tedd bi, Cheikh Ahmadou Guèye. Waaw, nga xam ne moom ku ma yombalal yëngatuy xam-xam la, ku ma yombalal itam sàkkum xam-xam ak itam joxe ci li nga xam ne moom laa ci tollool. Duma ko mën a fàtte mukk. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf yaa soxna, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax. Wax nga ci biir sa biir kii wax ne yow bariwoo ay diplôme. Diplôme yi ñuy joxe, nan nga ko gisee? Ndax dëgg-dëgg nag mooy originalu nit ki ñu xam ne am na xam-xam, wala loolu lu mu ci doon?
Waaw, am na côté bu mu amee njariñ, ndax jamono ji ñu toll am na ay bunti sàkku xam-xam yu baree bari yoo xam ne boo amul diplôme ba ko jiitu doo fa mën a jàll. Su boobaa diplôme dana am njariñ, ndax moo lay jëlee ci élémentaire man laa jàllale li ñuy wax CM, moo lay jële CM yóbbu la lycée, Te moo lay jële lycée mën laa yóbbu université. Man mi ñàkk diplôme moo tee ma jàll ci yooyu noonu yépp ngay dégg. Bu dee nag xam-xam rek ngay wut nag te wutoo jàll fii mbaa nga bëgg ne fee laa jànge, moom mënees naa am xam-xam te doo ami diplôme. Waaw, waaye nag diplôme am na njariñ ci côté boobu noonu. Moo tax dañuy wax ne boroom diplôme bi bu bëggee wone xam-xamam, bu mu ko wonee diplôme bi, ndax diplôme moom du wone xam-xam. Bu waxee ne maa ngi jànge bërëb sàngam rek, nit ñi xam luy xam-xam, danañ xam ñaata diplôme la am ba agsi foofu. Tey ji ku ne woon maa nga université mu jamaaw Cheikh Khadim be, nit ñi dañuy xam ne am nga bac di fa doog a dem. Boobaa du jar lim. Waaye nag boo bëggee wone xam-xam moom, da ngay jëfe xam-xam ñu gis ko. Xaj na wax xam-xam sax baax na, waaye jëfe xam-xam moo gën a wóor ci wone xam-xam. Moo tax daanaka néew na ku mën a àgg ci war a wax ne moom boroom xam-xam la dëgg dëgg dëgg. Xaj na ñi lay gis ngay jëf nag, ñoom mën nañoo seede ci yow ab xam-xam, waaye du yow yaa ko war a woneel sa bopp mbaa nga di ko waxal sa bopp. Niki nga ko xàmmee rek, boroom alal toog naan borom man am naa alal, wala mu naan ubbi naa compte ci nangami banque. Ba banque yi laay tudde diplôme yi. Du firi ne dafa bari alal, ndax bu doon compte yoo ubbi tëjaat ko la wala dara nekk fa, boobaa loolu firiwul dangaa bari alal. Waaye bu la gisee nag ngay jëf ci alal ji, ñu xam ne yow mi am nga alal. Yàlla na fekk nag lañ cey jëf di lu gërëm loo sunu borom tabaaraka wa taala. Kon daal diplôme loolu la. Léeg-léeg ma gis ku ne amul njariñ, loolu moom dama koy dàq, am na njariñ. Waaye it léeg-léeg ma gis ku jàpp ne moom dong ngay njariñ, loolu it dama koy dàq, ndax du moom dong mooy njariñ. Jërëjëf.
Jërëjëf yaa soxna. Yaa soxna, ñu am na thème bu ñu bëggoon a traité, waaye ñu def muxaddima bi ba léegi ñu dellusiwaatin, ndax bunt bi ñu ubbi dafa am solo. Xam-xam ban ngëneel la am, ban daraja la am, fan lay jële nit yóbbu ko nit, lan xam-xam? Rawatina bu diine sax.
Dëgg la, xam-xam dëgg sax moom buñ koy wax mooy bi nga xam ne day jariñ nit ki ci àddunaam ak àllaaxiraam, te loolu mooy xam-xamu diine. Xam nga baatu diin mooy aw yoon, yoon woo xam ne dana mën a wommat boroom mu jaar ci di defar tayam, di defar ëllëgam. Loolu la ñuy wax diine. Moo tax diine yépp, diine lislaam ci gën a mat, ndax moom la boroom di boole bu ko xamee te dégg ko, boole fàggul àddunaam ak àllaaxiraam. Ndax sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko digle ci biir téere bi seede diine ji, te mooy alquran. Waxoon nettali ko ci kàddu yoo xam ne niti Xaaruna ñoo ko doon wax. Nit ñi daje woon ak Xaaruna moom mi nga xamoon ñoo ko doon wax. Waaye suñ boroom bari na xisas yu muy nettali, moom da ciy jaare wàllu jàllale kàddoom. Wabtaxi fi ma ataaka laahu daaral axirata wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka wala tabxil fasada fil ard. Ñeenti tànk yooyu rek la bëgg nit taxawee ko. Mu ne li la Yàlla may ci mën-mën ak kàttan, pouvoir yi nga am ak lépp, nee na na nga ci wut loo defaree sa kërug àllaaxira, waaye bul fàtte sa kërug àdduna. Te loo ciy def nga rafetal ko ni Yàlla rafetale ci yow ba may la lool, waaye bul wut mukk loo xam day yàq ci kaw suuf si. Loolu nag xam-xamu diine moo koy maye. Xam-xamu diine nag du njàngum arab, xam-xamu diine it du mokkal kaamil rek yem ci, waaye mooy dégg diine, fiq, li ñuy wax fiqhu shay'i, mooy dégg ko bu baax a baax. Moom nga dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla na mu ci moom yiw, daf koy déggloo diine. Soo déggee diine, dangay liggéeyal ëllëg, waaye doo fàtte tey. Léegi nag xam-xam diine boobu mooy orienté nit ki ba mu xam nu muy wute tey, wut gu yéeme, gu ànd akum njàmbaar, te du ci def lu ko Yàlla di mere mbaa mu di ko ci bindal bàkkaar. Waaye yépp wan ko ni muy jaamoo boroomam, nu muy jëflanteeg mbindeefi Yàlla yi, ba bu ëllëgee mu am ci ay ndam. Moo tax xam-xam lu am solo la. Da nga dégg benn waykatu arab di wax ne al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi. Xam-xam dafay yëkkati néeg boo xam ne amutoon ay fondation ci suuf bu dëgër bu ñuy wax amu ko woon. Nit ki la jàppe noonu, mu yëkkati ko ba mu kawe ndax xam-xam bi. Daal di wax ne réer nag day fekk néeg bu amoon tedd nga, amoon ak kawe, mu wàccee ko ba mu wàcc ci suuf. Loolu li muy firi mooy nit koo xam ne néeg bi nga juddoo Nit ñi dañ ko daan xeeb, di ko doyadal, woyafal ko, kenn tegu ko fenn ci aada. Waaye nga ñëw topp wut xam-xam, di wut xam-xam, di ko jëfe ba mu yóbbu la ci kaw, nga doon nit ku tedd ba ñépp di la bàyyi xel. Mu amit ku judd ci néeg boo xam ne moom lañ daan wooye ne néegub tedd nga, mu woyafal xam-xam, jàpp ne rek fi ma juddoo baax na, doyloo juddu ba, mu di ko wàccee, di ko wàccee ba mu mel ni ku gën a torox way torox yi. Kon xam-xam lu am solo la. Yàlla ci boppam noonu la ko waxe ci Alxuraan: yarfaillahu allazina utul ilma darajaat. Yàlla day yëkkati ñi nga xam dañ leen a jox xam-xam, ñu nekk ci ay daraja yu kawe. Ginnaaw bu mu laajee it ci beneen aaya: qul hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuun. Ndax jàpp nga ne ñi xam mën nañoo yem ak ñi xamul? Tontu bi ñëpp xam nañ ko, mooy déedéet, mënuñoo yem. Waaw, kon xam-xam lu am solo la, lu munta ñàkk ci dundu nit ki. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom day wax ne jépp jëf joo xam ne nit a ngi koy jëf te jëfeewu ko xam-xam, day mel ne pënd bu ñu ëf mu naaw. Fa kullu amilin bila ilmin yura fa saayuhu misla habain nusira. Kon xam-xam daal lu munta ñàkk la, am na solo lool lool. Man sax ku leen di terewut xam-xam, dañoo xam ne seytaane la wuutu. Fi mu taxaw di wax, ku mën a doon, taxawaayub seytaane la fi taxawee. Wa man nahaakumu ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Ay wa man nahaakumu yu bari la, waaye boobu noonu moom lay waxe ne moom mooy kuutaatul iblis. Waaw, kon daal xam-xama ngoog, sëñ Saaliw, di lu am solo ci dund.
Jërëjëf yaa soxna, xam naa dañuy far continuer rek. Xam-xam ndax moom daanaka yin bëgg waxtaane yépp mooy cëslaay li, ku ko amul doo mën a waxtaan ci waxtaan yooyu.
Dëgg la.
Dëgg la, kon ñu continuer ci rek. Laaj bi ci desaat mooy suñ borom ci boppam mooy wax ne ragal leen Yàlla, ma dolli leen xam-xam, wala ma jox leen xam-xam.
Dëgg la.
Wattaqullaaha wa yuallimukumullahu, yaakaar naa noonu la aaya.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi li ma ci bëgg a laaj, xam-xam bu la Yàlla di jox ko, ndax bu fekkee jàngoon nga Alxuraan, jàngoon nga kii, lu mu lay doy laaj, ban xam-xam?
Jërëjëf Sëriñ Saalihu, laaj bu am solo nga laaj. Ittaqullaha wa yuallimukumullahu, borom xam-xam yi wax nañ ci yu bare bare bare, waaye ñun liñ ci dégg lu gàtt la rek, mooy li nga jotoon a xam yow, te muy li ngay wax ne jàngoon nga ko ci zaahir, jëfe ko. Jëfe googu mooy ragal Yàlla gi. Su boobaa fii ak yaa ngi koy jëfe, Yàlla di la gën a wan yeneen mbir yoo xamul woon te jàng mënu la ko woon a xamal. Xam nga, bu doon lu ñuy tiim yër ko jàng ko képp rek mooy doon xam-xam, kon nit ki mënu cee am àddunaam ak àllaaxiraam. Ndax ba ci nangoo gëm xaybu rek xam-xam la, nangoo gëm lu Yàlla denc nga xam ne gisoo ko, te yépp yi ñuy gëm daanaka xaybu lañu. Ba nangoo gëm ne àjjana am na te ku def lu baax moo ko gën a yeyoo, nangoo gëm ne sawara am na te ku munta bàyyi lu bon wóorul nga mën caa bokk. Boo nangoo gëm ne bala noo dem àjjana danañ jéggi siraat, nangoo gëm ne danañ peese suñuy jëf, man lépp yawmal xiyaam, gëm giñ ko gëm day dem ba yóbbu la ci ak xam ko ba ne ci jàkk, day mel ne toujours yaa ngi koy gis, te loolu amal na la njariñul ngay jaamu Yàlla di rafetal ci say jëflante. Waaye ci sa digganteeg doomu aadama yi am na ay melokaan, ay qualité yu la lislaam di digal nga di ko jëfee. Soo ko jëfee teg ko ci xam-xamu zaahir bi nga jàngoon, bu yàggee day mel ni ku lay xamloo mbooti doomu aadama yi. Am na ñooy jëflanteel bala ñoo jot a egg ak yow ci wenn melokaan, mën ngaa xam ni ñii nii la ñuy mujjee ak yow. Te yooyu yëpp xam-xam la ñu yoo xam ne mënoo koo jàng, waaye da ngay jëf di ko door di gis ci biir jëf ji. Moo tax jëf jooju noonu la ñuy tuddee ragal Yàlla. Oustaz Alioune Sall, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, daf koy tuddee am jom. Maam taqwallaahi, am jom la koy tudde, te di tur wuñ ko mën a fekk si itam, wax dëgg Yàlla, ndax Yàlla tabaaraka wa taala ak fi mu jaar ak doomu aadama, bu amee jom da koy ragal. Ragal googu du ragalu mi ngi ñëw nga daw, waaye ragalu bañ a def lu ko naqari lay doon, ragalu foo toll di wut lim bëgg lay doon. Loolu dafay yokk nit bu baax a baax a baax xam-xam, daf koy yokk itam sax man-man. Kon man loolu rek laa déggee ci aaya boobu, ci xaaju aaya woowu, ab maqtaa la ci Alquran, muy taqullaha wa yuallimukumullah. Loolu daal xam naa man moom laa ci déggee, waaw.
Barakalaaw, jërëjëf yaa soxna.
Day mel ne rek li ñuy wax wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathira. Xikma soriwul foofu. Moom xam-xam la boo xam ne moom la tubaab di tuddee sagesse. Sagesse moom it daanaka xam-xam la buñ dul jàng. Ci xel mu rafet Mooy dem ba yàgg mel ne seetu, dem ba yàgg mbir yi day reflété wu ci seetu bi nga di ko gis, te du jar nga di ko jàng wala dara. Loolu nag sell moo koy may nit, waaye rawatina bu dee ci biir diine ji.
Jërëjëf yaa soxna, jërëjëf, leer na nañ. Léegi bi ci toppaat, ñu ngi dellusi ci mbindum Seexul Xadim bi wax ne fal ilmu laa bi kasarati riwaaya bal innahu nuurun ma'a diraaya. Mun a xam-xam du ay riwaaya yu bari. Buxaari nee na, Muslim nee na, wala nga yaa xam noo ko kii. Waaye ak leer la, leer googu noo ko lan la?
Waaw, xam naa du sa rek lee ñu leeral ba noppi.
Indi leen.
Waaw, du ko mën nañoo ànd bu baax a baax. Xam nga ki jàng bañ na jàng na, bu toogoon ni ma ko doon waxe sànq ngir wane xam-xamam ba wala ñu doon ko nattu ci xam-xamam, mu ne diw nee na, jële na ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, tare mu ba mu yegg mu dem. Su fekkee ne leeru xam-xam duggul ci biiram, su fa jógee bu ko neexee du ci jëfe dara. Mën na am la ñuy bàyyi lu it du ci bàyyi dara. Dafa mokkal ay xadis, mokkal ay sanad yam jaar ba yegsi ci moom, xàmmee ña cay fiqa, xàmmee ña nga xam dañ leen a jam, xàmmee ña nga xam ne dañuy weddi seeni wax, man koo toog di ko toj ñii di ko leeral, nit ñi di ko dégg. Loolu la ñuy wax njàngum safawi yi, mooy njàngum tuñal rek, tuñal loolu tubaab di tudde théorie. Waaye ki pratiquer xam-xamam, kooku mooy ki nga xam leeru xam-xam dugg na ko, xam gu wér gi ñu tudde diraaye it am na ko. Ndax fi mu ne nii, su fekkee ne Yàlla dafa ne wa aqimu solaata wa Aatu zakata, nit ki toog ci jataay ne Yàlla nee na dee leen taxawal julli, dee leen joxe asaka, lu yomb la. Te it ci xam-xam la ko defee, waaye xam-xamu zaahir kese la. Du bokk ak ki toog ci jataay, julli jot mu jóg ne nañ julli, waaye itam am alalam ñu gis ko bu waxtu atam jotee mu génne asaka, duñ bokk. Ñoom ñaar ñëpp a jàngale, waaye ki jëf kooku moo boole xam-xam bu ànd ak leer, xam-xam bu ànd ak diraaya, mooy xamuk biir. Te kum ko won ci saasi da ngay daal di topp ci moom, ndax dangay xam ni lii mu la woon ci moom la jóge. Mën nañoo delloosi ci lu wolof di wax ne wax ju jóge ci xol, ci xol lay dugg, waaye bu dee ci tuñ la jóge nag, ci buntu nopp dong lay yem. Waaw, daanaka du soreeg loolu itam. Waaw, loolu mooy loolu ci sëñ bi jàngale. Moo tax sax nga dégg waxee na ko ci yeneen Seex, yeneen tëggiin: inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afna al funun. Ki nga xam ne ragalul borom bindee fii, bu doon jeexal na fànne xam-xam yépp, mathématique, astronomie, dégg na langue bee, dégg na lee, lu mu bëri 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 fànn yépp mu dégg ko it, du boroom xam-xam. Sëñ bi moom loolu la wax, bu fekkee ragalul boroomam. Waaw, loolu sëñ bi wax na ko ci tëggin yu bëree bëri, wax na boobu noonu, wax na itam bayt bi ci des de réer na ma, waaye moom it noonu la ko waxee. Dafa ne xam-xam dëgg mooy boroom ragal ki nga xam ne mooy boroom bi tabaraka wa taala ca xam-xamam boobee mu am. Waaw, loolu mooy xam-xam, moo tax ñu koy wax. Waaye bu dul loolu du, ndax savant yu mag yi ñu daan tudd ci àdduna bi te duñu woon ay jullit, bu dee xam-xam kese rek amoon nañ ko, kenn mënu leen cee dab sax ci xam-xam. Waaye ñàkk guñ ko ñàkk boole ku gëm Yàlla ak jëfe ndigali Yàlla moo waral kenn du tudde loola xam-xam ci biir diine. Moo tax sax yonent bi ne woon loola loo ca fekk ci lu jub, lu nuroog diine ji, yow jullit bi jël ko, yaa ko moom. Ndax ki moom xam-xam dëgg mooy ki nga xam daf koy jëfe. Incha Allah.
Jërëjëf, barakallah yaa soxna. Kon ñu delluwaat ci beneen laaj. Dañu wax ne al ulama warasatul anbiya. Xam-xam ban lan doon borom xam-xam yi? Ndax dañoo doon la xam-xam bi ñuy wax rek bu fiq bi léegi naxu ak balaaxa ak yooyu la, ndax wala am na beneen, wala tawxiid bi, wala ban xam-xam lanu junj foofu?
Xam nga naxwu, balaaxa ak mantiq, badi ak yu mel noonu, loolu moom ay jumtuwaay la. Moom la ko Sëriñ Tuubaa di tudde sax al alaat. Da nga dégg mu ne wa baadahu la budda min alatin lil baxthi fi l xadisi wal ayaati. Nee na ginnaaw buñ jàngee xam-xamu tawxiid, jàng fiq, jàng tasawuf, munta ñàkk ay jumtuwaay yuñ jàngewaat yoo xam danañu may ñuy gëstu ci ay alquran yi ak ci xadis yi. Kon yooyu moom ay matière, ay outil lañu, outil yu ñuy jël di ko jëfandikoo pour mën a xam sunu diine. Waaye xam tawxiid, xam fiq, xam tasawuf, te mooy al iman wal islam wal ihsaan, Loolu moo taxoon ñuy wax, ndax yonent yi loolu lañ leen yebaloon pour ñu jàngale si ko. Biñ ñëwee jàngale ko ba bàyyi ko fi dem, jottali gi ko boroom xam-xam yi war a jottali waa nit ñi, moo tax ñu ne ñoo doon yonent yi. Moo tax nga dégg ñu ne la bépp jàngalekatub diine na yëg ne moom méccam yonent la yor di ko liggéeyee. Yonent yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee loolu da caa tegoon ne ndax yonent yi kenn du leen doon ne dërëm wala dinaar, waaye dañ leen di doon ne xam-xam. Te xam-xam boobu noonu la mooy diine ji ñëwoon di ci woote, di ci yee nit ñi, di leen jëmale ci seen boroom. Buñ fiy jóge, boroom xam-xam yi ñu koy wacceel ñu di ko jottali, ñooñu ñoo leen doon. Moo tax nga déggoon yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daan wax ne ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma doonte benn aaya lay doon. Waaw, doon na waxit fal yuballighi shaahidu minkumul ghaiba, ki fekke njàngale mii tey wala ki ko xam wala génn ko jottali ko ko fekkewul woon wala ka ko xamul woon. Kon loolu lañ leen di doonne, waaye kenn du leen doonne alali àdduna, ndax ñoom daawuñu dajale alali àdduna di fa xaar faatu ba nit di ko doon. Loolu la xadis boobu di firi. Waaw.
Laaj bu xaw a mujj bi wala ci bokk na ci. Ndax ni nattuwaay yi ñu natte xadis ba boroom xam-xam yi natte ko ne mooy xadis bu wér la ak bu wérul. Yenn saa yi nga saxal benn xadis wala nga jàpp ne bu kii la, ay nit fële taxaw raddu ko ne xadis boobu wérul. Léegi yow xadis ni ñu ko tëggee ak nii mu amee, jàpp nga ne xadis yi, ndax ñiy jottali ñi ngi jottali xadis yi wér wala jottali nu ko, ak bu fekkee ne loolu amul, ban responsabilité moo ci am?
Waaw.
Xam nga li ma bëgg a laaj.
Waaw, dégg.
Taxaw ci minbar di xutba, di wax nangam, di jottali addis boo xam ne wérul. Nit koy jóg bëgg koo jóge wala dara. Loolu jàpp naa lu garaaw la.
Doy na waar, doy na waar lool. Responsabilité bu rëy la. Te it yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ci xadis soxna Aïcha: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Boroom xam-xam yi dañ ko firi ne ku sos bi daal ci jublu. Ñeneen ñi ne ku jël ab xadis mel ne ku ci tasannoo defantu ci leneen ba jottalee ko nu wérewut. Nee na boobaa des ko koy delloo ëllëg. Imaam bu dem bay taxaw ci minbar daa war a gëstu, préparer ab xutbaam te wër xadis yu wér. Xadis yi nag niñ ko natte mënees na ko rafetlu. Xam-xam bi ñuy tuddee mustalahul xadis, ñi ci spécialisé wu, niñ koy waxee mooy dañoo séddale xadis yi ci ay darajaat. Am na ahadis yoo xam ne dañ ko war a bàyyi carrément parce que wérut xataan. Am ahadis yoo xam dafa wayaf. Nattukaay biñ ne woon ku ci am 100% xadis bu wér nga am, mën na am dañ caa am 70, mën na am dañ caa am 80%. Dese naa wóor, waaye ñu gis na wax ja day wax dëgg dëppoo naa yeneeni xadis yu wér. Su boobaa mën nañ ko nangu. Tey day am place yuñ koy nangoo. Léeg-léeg boo dee layal jaamu Yàlla guñ war a def, xadis bu lay dëgëralal santaane googu moom mën naa xaw a woyof te du tee mu baax foofu. Waaye am na yeneen adilla yoo bëgg a jël, xadis bu wérul waroo ko caa jël mu ko albatta. Xadis bu wér ni wérul moom dañ ko war a wàcc, waaye bu woyof laa bëgg a wax rek. Dañ naa xadis mawdu, mursal ak yu mel noonu. Saxiix ak xasan ak yooyu daal, yooyu ñoo gën a wóor moom. Saxiix li zaatihi moo gën, saxiix li xayrihi topp ca, xasan li zaatihi, xasan li xayrihi ak yu ca aju, ay étape la. Boroom xam-xam yi nga xam ne nag ñoo ko teg, wax dëgg Yàlla dañ leen di jàppe ni ñu wóor lañu. Ndax boo toppee seeni silsila da ngay gis ne ca saxaaba ya la segg bi doon tàmbalee. Biñ bëggee bind xadis sax, xam nga ci dundu Yonent bi dafa tere woon ñu bind xadis, ndax bañoon ñu koy bind di bind alquran, mën naa am runge am ci bañ jaawale ko. Te xam nga suñ jamono ju dool ngay gis boroom xam-xam bu mag toog ne Yàlla nee na, jàngub xadis, mbaa mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax, jàng ayab alquran. Te googu jaxase dañ koy tere ci diine. Boo ne Yàlla nee na, alquran rek nga war a indi, mbaa nga waxe wolof. Boo waxee wolof ñu xam ne maanaa nga indi. Waaye Yàlla nee na ba pare daal ne xayrukum man ta'allama alquran, loolu du yoon. Ndax loolu Yàlla waxu ko, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Xam nañ ne yonent bi lépp lu mu wax ci Yàlla la ko jëlee. Wa huwa sadiqul masduq, loolu kenn werantewu ko. Teew ma yantiqu anil hawa, lu mu wax déggu ko ci bànneexam, waaye in huwa illa wahyu yuuxa, Yàllaa ko ko waxyu. Waaye ginnaaw Yàlla dugalul loola ci biir téereb alquran bi, waroo ne Yàlla moo ne nangam.
Bu dee xadis qudsi la mi nga xam ne moom it dañ koy wax yonent bi, dañ ko koy yónnee te Yàlla ne ko na ko waxee kàddu boppam. Looloot bi ki koy jàngale daa war a wax ne xadis qudsi la, waaye wërta bàyyi noonu rek, wala mu ne Yàllaa ko wax yem ca ñu teg ko alxuraan. Maanaam runge bi daal la bare. Loolu nag ab murid yomb na koo wax, ndax Sëriñ Tuubaa mi gis nga mbiram noonu la demee. Waaw, sama classe gi dañu kii rek.
Moo ëpp degré hadis kii.
Déedéet, bokkuñu nag façon. Xam nga xadis qudsi sax lu néew la boo ko dee natt ci xadis yeneen yi ci des.
Alxuraan daal hadis qudsi.
Déedéet, xam nga ñoom ñaar benn soriwu ci alxuraan. Dama ko dul mën a comparer nag man, xam nga damay tuuti ci comparer ko. Waaye xadis qudsi lim daan demee mooy Yàlla ci boppam day am lum wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab xew-xew wala ci ab situation. Yonent bi day jël kàddu yee na ko ko Yàlla waxe joxee ko noonu. Bu dee xadis yi nii, yonent bi lu Yàlla sol ci xelam mu tëggal ko boppam moom, nga xam moom mooy tëgg rédaction bi joxe ko. Leen ak moom ni ko baat yee dikkale la ko joxee. Loolu moo leen wuutale. Moo tax sa baatu qudsi ñëw ci, mooy lu ñu sellal la, ndax ci Yàlla la jóge tabaaraka wa taala. Waaw, lu mel ne inna Allaha wala innal xalaala bayin wa innal xaraama bayin wa baynahuma umur mustabihaat laa ya'lamuhunna kasiirun mina naas. Xadis bu gudd la, waaye bu demee ba ca cat la am na ca loo xam ne Yàllaa ko cay waxal boppam. Xadis boobu Yàlla di wax yaa ibaadi, xam nga yaa ibaadi yonent bi du ko wax yéen sama jaam yi. Yonent bi xam na ne nit ñi duñu ay jaamam. Yàlla moo ko ne, moo wax ne yéen sama jaam yi, bu ngeen doon bàkkaar ci guddi gi ak bëccëg gi ba bàkkaar yi toll nu noo xam ne kii na, bu ngeen ñëwee jéggulu si ma, ma jéggal leen. Ba àgg ci sax ay wax yu neex a neex yoo xam ne xadis boobu moom mooy xadis bi gën a dal xelum jullit ci àddina su fekkee seetantal na ko. Kon loolu moo wutale xadis qudsi ak xadis bi ci des, nga xam ne yonent bi ci boppam moo koy waxal boppam, tëggal ko boppam ci nim ko bëgg a waxee. Waaw, mu ngoog.
Wax nga addis bi gën a dal xel ci addis yi, ban aaya alxuraan moo gën a dal xel ci jullit yi?
Allahu akbar. Yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rawxillah. Man moo gën a dal sama xel. Yéen gaa yi nga xam da ngeen a xaabaabaloon ci topp seen bakkan, bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamian, Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale. Xadi aaya bu dal xel la. Waaw, waaye nag jullit bi moom daa war a bàyyi xel ne aaya bu dal xel neex na lool, waaye li ko gën a dal xel mooy nga fexe ba li Yàlla digle lépp loo ci mën nga ne ca, lim tere nga fexe ba doo ko laal fenn. Ndax Yàlla lépp lim tere mën nañ koo ba, lim digle it lu ci bëri mën nañ ko, te liñ ci mën a teguñu ko. Fu tële gi tale dale rek fa lañu ko noppee tege. Waaw, am
Wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda.
Waaw, xam nga loolu moom mën nañ koo rafaatalewaat jullit ñi, waaye yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam direct la ko Yàlla wax. Yàlla dana la jox ba nga gërëm. Waaw, loolu te booba daa nekkoon ci xat-xat, sunu borom subhanahu wa taala di dalal xelam, wax ko loolu.
Xam-xam it dañ ko firee ne ëllëg yomal xiyaam yonent bi day taxaw ci buntu kii. Laa am mbégte mu sedd xolam daal mooy jullit yépp dugg àjjana. Am na ñu firee noonu kii bi, xaw ma yow nag noo ko.
Waaw, loolu moom am na beneen xadis, ay yeneen wàqante woo xam ne suñu borom wàqante ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kutub yi dañ koy nettali ne boobaa Yàlla danaan ko ndax gërëm nga? Mu ne dolli ma. Yàlla dolliwaat ko am ramm, mu ne waat ndax gërëm nga? Ba nee na du gis benn jullit boo xam ne ku ñu yaakaar dara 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 lu lenn lu baax lu mu mas a def wala mu mas a tudd baatub laa ilaha illallah te du keroog dugal nañ ko àjjana. Waaw, loolu lu neex a neex la moom it. Waaw, neex na de. Waaw, xam nga mag ñi àndoon ak sëriñ bi te am jom lool, ñoom dañ daan wax naan àjjana ngërëm moo leen gënal àjjana yërëm. Waaw, loolu nag ab tolluwaay la. Waaw, loolu nun moom dañ am àjjana rek ak nun ko amee baax na, waaye ñoom moom dañuy ay jàmbaar. Dañ doon wax ne àjjana ngërëm a leen gënal, nga xam ne wër na ne yow yaa jëf ba Yàlla gërëm la. Wax dëgg Yàlla, loolu jom lay doole ñu ci àdduna bi nii. Waaw, akub soññee rek, bañ na yàcc rek di xaar yërmande rek, ndax yërmande Yàlla am na yum ci wax. Waaw, doonte borom xam sa wute nañ ci firi mi. Inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin jooju da ngay dégg koo xam ne boo nee yërmande Yàlla jege na ñiy rafetal, Kon de nee nañ kon day mel ni yow da nga ciy génne ñi rafetalut. Te ñi rafetalut xanaa ñoo gën a soxla yërmande Yàlla. Loolu luñ mën a nangu la, waaye mën nañ cee dégg ni Yàlla daa bëgg ñuy rafetal ndax ñu yeyoo yërmandeem. Waaw, mën nga ko cee dégg. Waaw, daa bëgg ñuy rafetal ndax ñu yeyoo yërmandeem. Mu ngoog, mu ngoog.
Jërëjëf yaa soxna, defar naa ne léegi jeex na laaj bi ci mujjoon te nu war koo tëjee jataay bi. Di la sant bu baax a baax. Borom xam-xam, lan moo war a doon ay jikkoom ak lan moo war a doon personnalité am? Moo personnalité sax, personnalité ak toroxlu mën na noo mën, borom xam-xam mën naa boole ñaar yëpp.
Dëgg la.
Waaye nag doy dil sa bopp, ndax ñëpp ku nekk waroo koo def sax. Ndax daa am ko wax ne nu mu tuddati, xam naa kun toroxal ak ku nangu ñu ku toroxal ko. Kun toroxal moom, waxtu Yàlla moom xañ na dañ laa ëpp doole toroxal, waaye nangu nu toroxal la nag. Loolu jàpp naa ci ñëpp la bon, waaye nangu ab borom xam-xam warta gaat nga warta kiyee noonu. Yenn saa da nga koy gis borom xam-xam bu dem fu mu warta dem, wala ñu gis ko fa am, te loolu lépp darajee xam-xam lay wàññi sax. Moom boobaa du wàññi boppam, waaye darajee xam-xam.
Dëgg la.
Imaam boo xamante ni ak imaam fi mu am responsabilité. Xam ma laaj bi leer na ni.
Waaw, dafa mel ni jàpp naa ne xam naa ko.
Waa kay, très bien.
Moom li nga wax defe naa ne mooy rek nit sax bala ñoo egsi ci boroom xam-xam, Yàlla da koo teral. Man mi damay faral di wax ne bu Yàlla ci boppam mi nu bind, te moom doyewuñu dara. Danoo bind noonu pour bind ñu rek. Amaluñ ko fi benn njariñ. Suñ ñàkkoon a am du ko wàññi dara. Fa fi'la kulli mumkinin wa tarka fi xaqihi ajiz. Ku fi talif ka, noonu la ko sëñ bi waxee. Amut luñ yaakaar ne moom mënal nañ ko Yàlla dara, mënaluñ ko ko. Jaamu gin koy jaamu tam ne moo ko bëgg ci ñun. Buñ ko defee ba noppi amut lu mu koy rendre moom. Buñ ko bañoon def amut lu mu koy wàññi. Teewul mu ne wala xad karram naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri wal bahr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Teral gim teral doomu aadama, kon doomu aadama moo gën a war a teral moroomam. Léegi yow mi doomu aadama nag, balaa ngay terale sa moroom doomu aadama, sa bopp lañ la njëkk a digal nga teral ko. Teral sa bopp mooy kenn du la gis ci lum la wërta gis, kenn du la gis ci fum la wërta gis, kenn du la gis ci num la wërta gisee. Soo fexee ba yooyu yëpp sotti, maanaam yow sa jëmm, doo melal sa jëmm num wërta mel, doo nekkal sa bopp ci bërëb boo wërta nekk, wala nga nekkee fa noo fa wërta nekke, bu boobaa yaa ngi teral sa bopp, nangu woo ko la toroxal. Te Sëriñ Saalixu Mbàkke radiyallahu anhu da daan wax ne nit na nga nangoo suufelul sa bopp lool yow, waaye bul nangu kenn ku la ci dimbali. Nangu ñu toroxal la moom, nit ku torox dong moo koy nangu. Loolu kenn waru koo nangu. Dafa mel ni suñu xikma tay bi soriwul wax jooju noonu. Waaw, soriwu ko. Mu ngoog. Kon nit day fonk boppam. Loolu bokkut ak rëy rëy.
Waaw, mën nga maa tëjale ikma bi rek.
Waaw, day fonk boppam. Joteewu dara ak mu rëy rëylu. Ñu bari nag duñ ko mën a xàmmee, waaye bokkuñu. Waaw, fonk sa bopp ba ku la gis, gis ci yow taarub lislaam, ku la gis, gis ci yow sellug lislaam, ku la ci gis, gis ne fonk gi nga fonk sa bopp, fonk nit jullit ki nga ci jublu. Loolu dafa am solo ci nit. Ni nga ko waxee, dem ci bërëb yoo xam ne dañ la fay doya dala ka tuutal. Loolu wax dëgg Yàlla, nit ku ko def ku nekk xamoo sa bopp. Xamoo it li taxoon Yàlla bind la. Kon ëpp naa def, ëpp naa def. Te fonk sa bopp googu it boo koy def, moom it nga bañ a jàll. Xam nga li arab yi di wax rek, kullu fadilatin bayna razilatayn. Bépp jikkom ngëneel bu ñuy sant rek, ci diggante ñaari jikko yu ñuy sikk lay dugg. Bu njëkk bi mooy nga ne, ah, man kat damay woyoflu. Boo dee woyof di fa woyoflu ba far yambare, lislaam bugg ko. Digg bi mooy, ah, jëru rëy rëylu, waaye bul nangoo woyofal sa bopp ba ku ñëw jaar sa kaw jàll, boobu lañ bëgg. Li ci des mooy nga ne man damay bañ, duma yambareel kenn, duma woyofal kenn ba far rëy, boobu dañ koy bañ. Moo tax yambare gi ak rëy gi dañ koy bañ. Seen diggante ñoom ñaar lañ bëgg. Loolu nag koo gis mu mel ko, xamal ne ñetti tànk yi Sëriñ Tuubaa waxoon ne na ko jullit di doxee, ma nga ca. Mooy fexe ba nekk koo xam ne am nga ilman naafian, di def amalan saalihan, waaye ànde kook aadaaban mardiyatan. Mooy xam-xam boo xam ne dafa am njariñ. Moom ngay gëstu ba xam ko. Di ko jëfe jëfandiku yin wu rafet a rafet. Te jëf ji boo koy def nga di ko àndaaleeg teggin yoo xam ne dañ koo gërëm.
Teggin yooyu da lay niru woyaflu, waaye doo ci egg mukk ci xaabaabal gu lay yóbbu ci yambare. Jëfe xam-xam googu mën naa dem ba yóbbe la kuy rëy rëylu, waaye doo egg ci rëy, dangay dem rek ci yem ca fa la xam-xam ba yemloo. Bu ko defee, jëf ji mooy tax mu rafet, digg doomu, li ñuy wax équilibré, ba nga xam ne kenn du la sikk, wala boog bu la nit sikkee rek ñëpp xam ne ka la sikk moo sikk, waaye yow sa bopp sikkoo.
Tubarkalla. Jërëjëf mbokk yi doon seetaan.
Maa ngi fàtte xikma bi nga doon wax. Waa, xikma bi da doon wax ne léeg-léeg ñu gis la nga, damaa xam tey la wala démb la, waaye da ngay gis ñu mu ne léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay gis nga jékki-jékki noppi, ñu yaakaar ne kat nit ñi da nga leen a bàyyi. Fekk yow bàyyi woo, waaw, tey la. Da ngay néewal sa wax ak ñoom. Fekk bañoo leen. Bañoo leen. Li tax nga néewal sa wax ak ñoom mooy dangaa gis ne ñoom jàppewuñ la dara. Suñ la jàppewu dara nag, li gën yow it mooy nga teg leen ne tege ne. Waaye doo topp ci ñoom. Loolu wolof di wax maxar yàpp, nañ ma baal ci baat bi, xaw naa ñaw lool. Di topp ci aw nit rek, mel ni ku leen di coggu, te ñoom teguñu la fenn. Loolu ci doyadal sa bopp la bokk. Te loolu nit waru koo nangu. Ndax Yàlla du la teral ba pare yow ngay teddadil sa bopp. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV ci tey jii ñu dalaloon Yaa Soxna ci sunu émission bu njëkk. Xam naa incha Allah rabbi di ngeen xaar deuxième bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Yaa Soxna, ñu ngi lay sant baax. Xam naa li nga doon wax nag far Yàlla dalaa nattu sax, nga doon wax naa ndonga loo xamante nii far ñu indil la sax émission ba ca xam-xam.
Moom kay yéeme.
Xanaa damay wax ne addis bi yonent bi wax na kun aliman aw mutaaliman aw mutasamian aw mutahiban.
Waaw, wala takunil xaamisa.
Xanaa boobu mooy bu bon bi moom.
Waaw, xaamisa bi de moom Yàlla nu ci Yàlla musal.
Yàlla na ci Yàlla. Kon ma bokk man ci ñu sopp borom xam-xam yi.
Yow sëñ bi da ngay nëbbut rek, waaye borom xam-xam nga.
Ah de man Ñëwuma ko sax.
sëñ Saliou. Keroog de sëñ Xaadim moom sëñ Cheikh Say.
Waaw.
Mi ngi ma lay tuddal naan dafa mel ni yow la ma sëñ Saliou Ñang doon wax.
Waaw.
Ma ne ko sëñ Saliou Ñang daa bëgg lu baax ba ku baax kum toogal defe na ne war na ma faa tudd.
Waaw, dëgg la.
Mu ne ma daf ma doon wax naan sa daara ji soxna Fat Ja nga ko tudde, ma ne ko waaw. Wax dëgg. Dañoo daje woon daara yi soxna maa aw Buso.
Waaw waaw, ndeysaan.
Doomam dafa nekk.
Ah, wallaay ndeysaan. Gis naa statut ba, ndeysaan.
Boobu la ma koy Boobu la ma koy wax.
Jërëjëf yaa soxna, ñu sant la baax, gërëm la.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah,
Seydina moo nekkoon ci xarale gi, ñu ngi leen di jox daje ci beneen jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.